Voilà, merci beaucoup chers téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi nuy seetaan à travers Osez Production, télé de la jeunesse. Tey nag ñu ngi ci ville bi nga xamante ni moo di Ngaye Mékhé, nekk fii ci terrain basket bi. Macha Allah, gis ngeen derrière moi li nga xamante ni moo di écran bu rëy boobu nga xamante ni am na fa. Tey ñëpp ñëw mobiliser wu seetaan si li nga xamante ni moo di finale 2021 2022 bi nga xamante ni Sénégal war na koo am ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Égypte. Waaye ku gis mbooloo mi xam ni sénégalais yëpp mankoon nañu, macha Allah, ñëw jàppale si ñi nga xamante ni ñooy sunu lions yi. Waaye sans plus tarder rek, damay wax sama caméraman mu daal di may topp, bu ko defee ñu mën leen a wan ambiance bi nga xamante ni am na fii ci Ngaye. Ayca sama caméraman, li ma la doon wax léegi, nee naa la fii ambiance kasa la, macha Allah. Daje naa fekk koo xamante ni nag fi mu toll nii moom ba tey arrêté gul njaay mi, ndax affaire yaa ngi baax, macha Allah. Bu ko defee dama koy daal di jox micro bi, laaj ko moom tamit fi mu toll nii nan la yëgee li nga xamante ni moo di final bi nga xamante ni Sénégal amal na ko. Tata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Naka nga gisee final bi nga xamante ni Sénégal mu ngi ko war a jàkkaarloog tey Égypte?
Waaw, di ñaanal Sénégal rek, yal na leen Yàlla may ndam, ndax wax dëgg Yàlla xale yi gis nañ seen bopp bu baax ci moyo yeeg bagage. Bu ma sañoon daal ñu am ndam moom, franchement yéene naa ko xale yi torop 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 torop, ndax jënd nañ ba sonn.
Ah, macha Allah, mu mel ni kon tey jii wax dëgg Yàlla njaay bi dox na.
Macha Allah, kontaan nañ.
Kon daal yëg nga ci sa bopp.
Ñun daal xam nga lu ñu bëgg, xale yi jubilé rek mu gën a neex, ndax kontaan nañ ci ñoom torop.
Merci beaucoup, mi ngi noonu. Bu ko defee ma dem si tata bi, moom tamit maquillage na nag tey nag moom gis naa fi lu ne, macha Allah, maquillage am baax na. Tata, maa ngi lay nuyu.
Tata bi vendeur de was la, was lay jaay.
Waa jiyee na, dégg nga, moom leeral na boppam, nee na tey jii wasali lay jaay. Kon fi mu ne nii ñiy jaay ataaya, café, lépp daal, macha Allah, mu ngi dox. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, chéri.
Noo gisee final bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy amal tey?
Ah, final bi de bëgg rek ñu am ndam. Waaw, Yàlla may ñu ndam parce que dafa jot. Xale yi sonn nan, góorgóorlu nan ba egg si fii, kon Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaw, ñun nag ñun ñëpp ñu ngi gis suñu bopp parce que xale yi ñu ngi jënd li ñuy jaay. Man was laay jaay, ataaya was.
Mais macha Allah, nan nga gisee initiative bi nga xamante ni tey jii waa Ngaye def nañ ko, ñëw teg li nga xamante ni moo di écran, ñëpp ñëw daal di seetaan si li nga xamante ni moo di final bi?
Waaw, lii moom maa ngi koy rafetlu trop parce que dafa rafet, dafa neex, ñëpp a ci kontaan. Demi final ba lañ ko njëkk a def. Waaw, Yàlla dogal ñu am ndam dem final, tey jii ñu ñëwaat defaat ko. Maa ngi koy rafetlu trop parce que lii lu rafet la, macha Allah, ñëpp a ci kontaan franchement.
Voilà, merci beaucoup tata, ñu ngi lay sant di la gërëm. Tey waaw, man nag fi mu ne nii gis naa make up, gis ku sol mbaxana, mais pompon maa ngi koy doog a gis. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo def?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo gisee finalu Sénégal bi tey?
Ah, di ñaan ñu am ndam lu sedd guy. Waaw, ndax nit ñi jënd nañ ba sonn, macha Allah.
Kon daal yëg nga ci sa bopp.
Waaw, yëg nañ ci suñu bopp torop. Man damay pose de make up tey, def naa xefu vert jaune rouge, kenn mësul gis lool.
Macha Allah, man damaa yeex, waaye dafa mel ni xefu vert jaune rouge laa naroon def. Ba tey ma wax sama caméraman rek mu topp ma. Macha Allah, xale yi mel na nu ne, gis naa fi xeetu make up bu ne. Waa ku jur lii e kay ma wax ak kii, mu ngi daw, mu ngi daw. Non, garaawul. Waa yow moom make up woo, mais macha Allah, maa ngi tey. Nan nga gisee match Sénégal bi?
Ah, macha Allah, ni bu commencé de neex na de, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
Mais ñu tàmbali, demagunu fenn, Sénégal am li nga xamante ni moo di penalty, ñu jox ko Sadio Mané, mu nekk benn joueur boo xamante ni macha Allah, mu rate ko. Yow ban yaakaar nga am fi mu toll nii?
Ah, man dama yaakaar ba léegi dañuy gagné. Xëy na pression bi moo ko jàpp rek. Loolu moo tax, ndax liy wéeru ci kawam moo xaw a bari. Loolu moo tax.
D'accord, kon dégg nañ li nga xamante ni moom la soxna si wax. Sadio Mané pression bi moo ko jàpp, mais bu kenn découragé, ndax li ci kanam rawuti bët. Xam naa ne 2-0 lay doon wala 3-0. Tubaarkàlla, waa garaawul. Gis naa ay borom vert, bu laqatu, bu laqatu, garaawul, garaawul. Gis ngeen xale yi nii, macha Allah. Xam naa ne damay daal di xuus gën a dugg ci biir, bu ko defee ma mën leen a wan ambiance bi nga xamante ni moo am foofu. Waa xaaral ma wax ak soxna si. Ah, moom nee na daf ko def.
Ça va, maa ngi fi.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Nan nga gisee finalu Sénégal bi tey?
Ah, xanaa am yaakaar rek que ni dinañ jël ndam li, incha Allah.
Kon daal yaakaar nga ne tey war nga mën a zibilé?
Ah waaw.
Incha Allah.
Wóolu nañ suñuy joueur.
Kon baax na, dégg na ni mu ko waxee. Kon nag da nga may topp, ma daal dugg ci biir wan leen tuuti ambiance, bu ko defee ma daal di jël ñi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Ouais, de sérénité peut-être dans cette défense de Kouyaté.
Ni ma.
Leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci fi nga xamante ni moo di terrain de basket bi. Macha Allah, mobilisation bu am doole, ñu ngi fi di seetaan li nga xamante ni moo di match bi dox ci diggante Sénégal ak Égypte. Ndax fi mu ne nii narta yomb. Ma taxaw ak koo xamante ni, macha Allah, gis nañ ni mu def pour supporter ñi nga xamante ni ñoo di Lions yi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Baal ma ko, bàyyi ma jox sama
Waa, dégg nga ko, nee na mënul wax, kon naa jox tonton. Tonton, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la, ci loo nekk.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Nan nga gisee match Sénégal bi nga xamante ni mu ngi koy amal ak Égypte tey di final bi?
Waaw, macha Allah, boo gisee ñun ñëpp ku nekk am na télé këram, mais dañ ko fi bàyyee ñëw fii juste pour dund ambiance bi, pour mémoriser li nga xamante ne si mooy événement bi, ba nga xamante ne si képp koo xamante ne si teew nga fii tey, di nga xam ne waa Ngaye yëpp fii lañ daje. Donc am nañ confiance que ni Sénégal day jël coupe bi.
Kon daal yow gëm nga ni ci kanam tuuti war ngaa mën a jubilé ba sa yaram tàng.
Non, dañuy jubilé incha Allah. Ñun ñëpp moo ñu fi tax a ñëw jubilé te dinañ ko def. Yaakaar Yàlla bu Yàlla tas yaakaar daal.
Amin amin, comme ni mu ko waxee, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Bu ko defee rek nga topp mu ma wax na. Xam naa ne fi mu toll nii ñu ci bëri sax ñu ngi concentré wu ci match bi, parce que xam naa ne pression bi la ñu àndal. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ba tey ñu ngi fii nga xamante ni moo di Ngaye Mékhé ci terrain de basket bi. Ñu amal fi ambiance boo xamante ni, macha Allah, ku nekk am nga télé sa kër, waaye dañu def mobilisation bu forte ñëw fi nga xamante ni moo di ci terrain de basket bi. Bu ko defee ñu daal di mën a supporter sunu Lions yi nga xamante ni am nañ ci ñoom yaakaar tey que ni wax dëgg Yàlla, même pour une première fois sax, coupe bi nga xamante ni moo di CAN 2022 21 22 dina mën a ñëw fii ci Sénégal. Bu ko defee mu nekk loo xamante ni mbégte lay doon ci ñëpp. Fi mu toll nii nag may wax ak yéen, vraiment ñëpp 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 dañu concentré wu ci li nga xamante ni moo di match bi. Moo tax nag du yomb, waaye da ko defee dañuy ànd ak yéen seetaan match bi, dundaale tuuti ambiance. Ci kanam tuuti ñu mën a continuer ak ñi nga xamante ni ñooy téléspectateurs yi. Léegi léegi lay doon.
D'un Sadio Mané qui remotive les troupes, lui qui a raté donc l'occasion de prendre l'avantage pour les Lions. Et toute la joie évidemment de Mohamed Abou Gabal, félicité par son défenseur Abdelmonem.
Ouais, fautif hein, sur l'action qui amène le penalty. Et il est content de pouvoir féliciter bien entendu son gardien pour avoir rattrapé cette erreur, ce tacle maladroit et malheureux.
C'était une belle image, une très très belle image d'ailleurs. Qui peut récupérer sur cette tête Mohamed Salah qui part à l'extérieur, mais dans un deuxième temps, Kalidou Koulibaly va réussir à s'imposer. Koulibaly qui